Boo dee xool saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari yi, wax nañu fa ne Abubakar Siddiq daa ma sa wax yonente bi ne ko jàngal ma ñaan goo xam ne su ma dee julli di ko ñaane. Yonente bi sakko nag ñaan gi tàmbalee ci allahumma jooju ba ci innaka antal ghafurur rahim. Mooy sunu boroom, man day damay tooñ saa bopp rek di def loo xam ne danga ma ko aaye muy ay bàkkaar, waaye nag xam naa ne yow rek yaa mën a jéggale bàkkaar, kon nag jéggal ma téeram ma, yow kat yaay jéggalekat bi, yaay yërëmekat bi. Ñaan googu nag kon nee na kenn ku ne war na koy jéem a baril waxtu wu ne, rawante ne nag bu dee julli bay bëgg a sëlmal ca taay ju mujj ja ak gannaaw bu sëlmalee itam dellu ko waxaat ñaane ko njéggal.